Mbokki jullit yi, gannaaw bon sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen baalu ak, di leen baal ak, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Mbokk yi, ñoo ngi nekkoon ci jikko yu rafet yi ak moytu jikko yu ñaaw yi, ndax safaanu jikko yu rafet yi mooy jikko yu ñaaw yi. Doon nañ ci indi ñaar nga xam ne bokk na ci jikko yi gën a danger ci jullit bi, du yàq pas-pas. Benn bi dana yàq pas-pas, benn bi dana yàq jëf, muy al kibru wal xasad. Waaw, al kibru wal xasad mooy rëy rëylu ak añaan. Mu mel ni jotoon nañu ci yaatal lu bari, mbokk yi, ñu moytu ko. Bu ko defee dañ ko doon yeggalee tey waxtaan bi rek, insha allahu taala. Ñu tolloon ci doon lim yooyu nga xam ne juróom yi nga xam ne eñaan dana ko jural nit. Yooyu ca la ñu nekkoon, mbokk yi, kon ñu bàyyi ko xel. Ñu tolloon ci ñetteelu ponk bi, ñetteelu mbir yooyu nga xam ne dana añaan dana ko jur. Ci ñetteel bi la ñu tolloon ci ataabu wal hamu min gayri faida, mooy aji añaan gi coono yi mu koy jural, muy sonn di tës tësi, xolam du neex ci loo xam ne amul benn njariñ, mbokk yi. Loolu fa la ñu tolloon. Mu ne kon doy na sëkk rek, na la doy nga doyloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala digal gi mu ñu digal ñi muslu ci ayu añaan, min sharri xaasidin isa xasada wa min sharri xaasidin isa xasada, comme ni mu ñu digalee ñi muslu ci ay saytaane ak njëbarkat, as saytaane wa saaxir. Aha, mbokk yi, foofu loo fay jàngat? Xoolal danger bi nekk ci añaan, fitna bi ci nekk, mbon gi boo borom subhanahu wa taala jox ko wàccuwaayu seytaane ak saaxir. Waaw, min charri ma xalaqa wa min charri gaasixin ida waqaba wa min charri nafasaati fi lxuqadi, waaw, wa huwa saaxir, wa min charri xaasidin ida xasada. Kon xoolal kon mbonu añaan ba suñ borom di ko dendalee ak mbonu seytaane ak njabarkat. Mbokk yi, nañu moytu añaan. Jàngoro nag bu naqaree saafara, bu xësee ba boof ci xol, bu alaamaat yi tàmbalee rek, gaawal goral garab gi balaa banqaas yi di law. Bu demee ba ami reen rek, danaan déjj ci xol bi, nga xam ne léegi moom saafara ko dana jafe. Moo tax woykat bi waxoon ne kullul adawati qad turja izalatuha ila adawata man aadaka an xasadi. Mu ne gépp noonu, xëy na mu deñ. Nit mën na la noonu, noonu bu lalul ci añaan, xëy na réeroo mën na am, malentendu mën na am sa diggante ak nit, fekk mbañeel am fa, iñaanewu la. Mu loolu mën naa jékki-jékki dañ, ëllëg cofeel am. Bépp noono bu dul añaan rek mën naa dem ba ci biir noonu googu mën naa jur cofeel, ba mu des añaan. Ki la noonu ci añaan, ki la noonu ci añaan moom, lu mu yàgg yàgg loolu jàngoro bu dul jeex, mënul bëgg. Loolu mbokk yi nañu ko bàyyi xel. Kon moo loolu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy bokk na ci ñi iñaan di jur mooy gumba xol. Nga xam ne ki iñaan nekk ci moom dana ko xañ sax xam-xam yu am njariñ sax mënatul duggoo, sagesse dootul dugg, mooy xikma, xam-xam bu koy jariñ dootu ko dugg, ndax añaan gaa koy xañ, añaan gaa koy xañ. Waaw, Mu ngi noonu. Juróomeel ba mooy lu ñu tuddee alxirmaanu wala xislaan. Waaw, muy dàkku ak gecce. Ah, mbokk yi, kon ñaan mat naa moytu. Mu ngoog. Dañu nag xislaan nag, mbokk yi, lu doy waar la. Xirmaan ak xislaan, ni ko nit Yàlla yi déggee, alxirmaan mooy ñi dàkku la ci xadaratul ilaahi la, nga xam ne yow moom pënd luy jege buntu suñu borom doo ko gis, pënd ba sax doo ko seen. Feek yaa ngi iñaan doo jege buntu xadara ba. Xislaan nag mooy adamu tawfeex, mooy ñàkk tawfeex. Ku añaan dafay ñàkk tawfeex. Waaw, mbokk yi, loolu baaxul. Waaw, bu ko defee loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, moytu yooyu xeetu jàngoro nga xam ne day boof ci xol, di sonal nit, di yàq ay jëfam, di yàq pas-pasam, muy alkibru wal xasad, comme ni ñu ko leeree. Moo tax dañuy wax ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam dafa am bis mu daje ak Iblis laanatullahi alayhi, muy womban ñeenti mbaam, ñeenti mbaam, mbaam bu ci ne nag am na sëf. Yonent Yàlla Isa daje ak moom, laaj ko, waaw, ne ko: waaye lii lu mu? Mu ne ko: ah, mbaam yi ne mu ngi nii ak seeni sëf, sëf gi marchandise la, mbaam bu ci nekk sëf nag marchandise, marchandise bu ci nekk ne am na ku ma ko bëgg a jaay. Mu ne ko: marchandise, benn marchandise koo koy jaay ak mooy ban? Mu ne ko: benn marchandise mooy ban? Mu loolu ko njëkk a laaj. Mu ne ko mooy aljawru, mooy jenk, tooñ. Kookaa jaay nag? Mu ne ko as-salaatin, buur yi, borom nombal tànk yi. Mooy lii ñi xam nga gaa yi la ñu tuddee buur, borom xam-xam yi. Loolu moom mooy sunu ndombal, seen kilifa ak ndombal tànk yi. Waaw, kilifa yi yor ndombal tànk ci dëkk bi, ñooñu la ñu tudd, moo remplacé ñii salaatin yi ñi jàng ci téere yi. Benn la rek, tur yi mooy changé rek, waaye tooguwaaye benn la. Jeng nga xam ne gis ko jubal du yomb, daa am yaakaar ci nit sax mu jaral la lu ne, waaye su toogee rek, ah, nga xam ne sëñ bi kii yeneen taxawaay la indi. Mooy jeng. Ñaareel ba mooy alxasad, añaan. Yonent Yàlla Isaa ne Iblis: yow, ñaareelu sëf gi ban la, ban marchandise moo ci ne? Mu ne ko mooy iñaan. Mu ne ko man yastari yi, koo koy jaay? Mu ne ko al ulama, borom xam-xam yi. Soxor, jalousie, nangu woo ku la raw, ku ñëw nga jàpp ne yaa ko war, yaa war a taxaw ci sa ginnaaw la war a taxaw. Koo gis jàpp ne yaa ko gën a dégg diine, fu nit di waxee nga xeeb ko, jàpp ne yaa gën a xam ñépp. Yépp ci xeeti soxor la. Waaw, fu ñu daggee nit ci mbaax nga bëgg ñu wàcce ko, suufi ko, teg fa. Ne ko nag kooku borom xam-xam yi noonu la ñuy comporté woo. Mu ne ko moo ñaan gi ñoom laa koy jaay. Mu ne ko ñetteel bi, ñetteelu suuf bi nag, mu ne ko moo ay alxiyaana, wor. Marchandise boobu de moo ci nekk. Man yastariha? Qaal at tujaar. Koo koy jaay? Mu ne ko commerçant yi. Commerce bi bari na, commerçant yi bari na, waaye daa gis ñu ci bari dañuy wor, di nax client bi, di ko waat, di ko wor ci marchandise boo xam ne du qualité bu bokk ak ba mu commandé. Yooyu ci xeetu wor am na lu ñu fi waxtaane woon ba ñuy waxtaan ci xeetu riba yi. Loolu yaakaar naa xuusoon naa ci. Ñeenteel ba, mu ne ko mooy alkaydu. Mu ne ko ñeenteelu marchandise ban la? Mu ne ko mooy pexe. Fa man yastari? Xaal an nisa. Koo koy jaay? Mu ne ko jigéen ñi. Inna kaydakunna azim. Allahu akbar. Ne pexem jigéen lu rëy la, Alxuraan moo ñu ko wax. Kon Iblis a ngi nii ak i bagaasam.
Ñeenti bagage yii bu ci nekk am na kuréel bu mu koy jox ci nit ñi. Bu ñu xoolee wax ji kat, daañu gis ci suñu jamono ji, bu nekk fa mu jëm toog na fa, am na fa tooguwaay bu dëgër. Bu nekk fa mu jëm am na fa tooguwaay bu dëgër. Waaw, loolu mbokk yi, nañu ko di bàyyi xel, gën a góorgóorlu ak sunu diggante ak sunu borom, te gën a defaraat toogaay yi, gën a defaraat jikko yi. Loolu lu am solo la. Moo tax ndeysaan dénkaane bu am solo. Nit doomu aadama bokk na ci jikkoy jullit, nit da ngay wàccee sa bopp, da ngay wàccee sa bopp. Koo gis jàppal ne mën nga am Yàlla ci moom, jàppal ne koo gis moo la raw. Bul gis kenn ba jël sa bopp ak lu kooku doye di doye di, lu mu suufe suufe, bul jël sa bopp teg ko ci kaw kenn. Bokk na ci dénkaane imam An-Nawawi, mu wax ne maa ngi lay dénk ngal la yow mbokk mi, bul xeeb kenn ci jaami Yàlla yi, ndax kat mujjug doomu aadama lu ñu réeree la. Amul kenn ci nit ñi koo xam ne xam nga fi ngay mujjee. Gannaaw yow xamoo fooy mujj, waaye bul xool kenn jàpp na yaa ko gën. Mu ne boo gisee kuy moy Yàlla, kuy moy Yàlla, nee na bu mu taxit nga yéem sa bopp jàpp ne kooku yaa ko gën. Nee na amaana ci xam-xamu Yàlla, Yàlla mën na wëlbati carte gi, ñu dem ba jëmmi jamono kooku gën la toogin, gën laa baax, gën laa yiw, yow nga dellu ci safaan bi kooku nekk. Moo tax bu ree nit ngir bàkkaaram, bul gis nit muy def na ko su dul nga koy ree di ko mokke foog na yaa ko gën. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla génne ko ci loolu. Mu ne soo gisee ku la mag, waaw, soo gisee ndaw li, soo gisee ndaw xale koo xam ne yaa ko féete mag, nee na na nga jàpp ne moo la gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne na nga ndax ngir moo la gën a néew bàkkaar, ku la gën a néew at gën laa néew bàkkaar. Mu ne mag mi nag soo ko gisee nag jàppal ne moo la gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ngir jiitu gum la jiitu ci lislaam. Ku la mag jiitu la ci lislaam, jullit boo xam ne moo la mag, jàppal ne moo la gën, ndax jàppal ne am na lum la jiitoo ci lislaam. Comme am na lum la jiitoo ci lislaam rek, jàppal ne moo la gën. Kon bul xool dara jàpp ne yaa féete kaw loolu. Sëriñ bi sax dafa wax ci Aljawhar Nafis, mu ne fa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab fal kalbu xayrun minhu duna al irtiyaab, li anna asla kulli naasin aadamu wa huwa min tiini turaabi fa'lam. Nee na képp ku xool, Seexul Xadim ne képp ku xool xaj ab kalb nga jàpp ne yaa ko gën, jàppal ne xaj baa la gën, ndax cosaanam nit ñëpp ci aadama la jógee, ca aadama mu ngi jógee ci ban ak suuf. Kon lu fi jar fëgg dënn amut. Dañuy nettali ñu ne yenent Yàlla, astafurlah, ngeen baal ñu, Jibril, waaw, Seydina Jibril, dañuy nettali ñu ne suñu borom da ko mës ko wax ne la wàccal ko, wàccal kaw suuf, loo fa gis ne yaa ko gën, nga jàpp yaa ko gën, nga indi ko. Mu wàcc wër pàkki suuf yépp, gisul dara. Mu am benn xaj bu dee.